Rafet loo xamante ni dafa ne Barthélémy Dias ak Ousmane Sonko, ku ci nekk mën nga jël sa bakkan dénk ko sa moroom. Ñoom ñaar réeroowuñu ci dara, ñu ngi demlante, ñu ngi dikkalante. Maanaam li ñu sekk ci suuf moo ëpp fuuf la ñu sekk ci kaw. Maanaam ñoom dépassé nañu politique fu mu toll nii. Dépassé nañu leneen. Ñoom ay doomu ndey lañu, ñu ngi déggante chaque jour, guddeeg bëccëg. Te wax boobu noonu, Barthélémy Dias weddiwu ko, Ousmane Sonko weddiwu ko, parce que xam lu tax? Bi ma waxee loolu ci suba si la Barthélémy Dias dem seeti président Ousmane Sonko, ni bruit ni tempête. Parce que tey nag am na xam ne fu ñuy toll, ñoom mun nañu sekk lenn loo xamante ni mun nañ ko bañ a fësal ci média yi, wala di ngistal, wala di wane ni ñun ñu ngi ànd te dëgguwul. Xam nga tey dafa bëri loolu ci Sénégal. Tey Sénégal nga wane ni man dama bëgg nit ki wala maa ngi ànd ak nit ki te c'est faux.
Président waxoon na dina leen xaaj de par fàcc.
Non, de ñaar ñooñu déggul ma la, ils sont indivisibles, kenn mënu leen diviser, parce que xam lu la moo leen boole? Bëgg seen réew. Ñaar ñooñu dañoo am ay points communs. Tey boo limee Barthélémy Dias ci réew mi ñu nekk, looy njëkk a lim? Bëgg réewam, constance, yàgg xeexal réewam, yàgg yàgg nañ koo teg injustice ngir réewam, mu yàgg di dugg kaso ngir réewam, te kaso neexalul kenn. Barthélémy Dias kon bu doon xaddi, xaddi na bu yàgg, bu doon jaay ngorom, jaay na ngorom bu yàgg. Tey président Ousmane Sonko, boo ko limee, lan ngay njëkk a tudd ci moom? Mooy constance, bëgg réewam, ba tax tey ñu raje ko fi mu nekkoon, génn di dénoncer yi nga xamante ni baaxul ci réew mi, ñu dàq ko ci injustement, teg ko di ko tuumaal fan yi yëpp, di teg ci moom ay ci deram ay wax yu ñaaw, mu muñ ko, des ak askan bi, ànd ak ngorom. Kon ñaar ñooñu noonu dañoo am ay points communs. Yàlla nag def leen ñu ànd doon ay jeunes, même génération la. Boo xoolee président Ousmane Sonko, 2 at yaakaar naa la magee Barthélémy Dias, ñoo bokk même génération. Te li nga ma laaj noonu, Baye Assane, Barthélémy Dias génn na fan yële passé, ñu invité ko Walf TV.
Boobaak léegi yàgg na.
Yàggul, matagul weer.
Bi ko Moustapha Diop bii mu dund ñu toj weeram.
Matagul weer. Dem na fa, dem Barthélémy Dias añ fa woon.
Lu tax gisuñu ko?
Mais dem na fa laa wax, ba gaa yi génne vidéo yi ci TikTok beeg yëpp. Dem na fa ba seeti ko, moom laa la wax, may la dem na fa, mais woowul nu mu tuddati, woowul journal presse bi wala dara. Pour lan mu leen di woo? Li yow kay yaa ngi soutenir nit ki ci sa aqulaay taalaa, ci sa xol ak sa lépp. Mais jarul ngay woo presse bi. Te nee naa la léegi, nee naa la li la Jibi ngay Njaay wax, nee nañ lu ñu sekk ci suuf, Barthélémy Dias dina ci def xalaatam, dina ci def dooleem, dina ci def mëninam, lu mu ci mën dina ko def ci lii nii. Parce que Xaar ma wax la tey, Barthélémy Dias, lii du xeexu Barthélémy Dias kese, du xeexu Ousmane Sonko kese, xeexu peuple bi la.
waaye léegi la ko la bëgg la.
Gis nga tey lii ñuy seetaan ci réew mi, ñu bëgg koo teg le président Ousmane Sonko, bu ëllëgee day dal ci keneen. Bu tey bu dalee ci président Ousmane Sonko, ñu toog seetaan ko, dina dal ci man, dina dal ci keneen ak keneen ak keneen, dina dal ci Barthélémy Dias, dal ci beneen opposant bi nga xamante ni yaa ngi ci réew mi. Parce que tey bu ñu demee ba nga xamante ni dañu am benn opposant wala ñaari opposant yu ñu fi éliminé, mu tey le président Ousmane Sonko ñëw, mu bokk ci sénégalais yu gën a influent ci sénégalais yi. Tey boo duggee ci Sénégal, doo lim benn sénégalais te limoo président Ousmane Sonko. Tey mu am la plupart ci sénégalais yu ko topp. Tey bi nga toogee di ko seetaan ba ñu éliminé ko, kenn waxu ci wala kenn àndu ci wala kenn xeexu ci. Kon bu subaa bu la xaj boobu di ko màtt, bu la màttee, kenn du kenn jarul ngay wax, kenn du ci wax. Kon nag nañuy waxante tey dëgg. Tey lu ñuy xeex Sénégal la. Sénégal moo tax ñuy xeex. Sénégal moo tax ñuy jóg. Kon tey muy Barthélémy Dias, muy Ousmane Sonko, tey man su ma fa taxawee, Barthélémy Dias taxaw na fa. Yow boo fa taxawee wala keneen ak keneen taxaw na fa, Barthélémy Dias taxaw na fa, parce que ñun ñëpp ñoo bokk réew mi, muy Barthélémy Dias, muy man, muy keneen ak keneen. Kon nañu bàyyi wax yooyu noonu, parce que dañuy taadal. Gis nga ñun dañu woo ci Focus 2024. Focus 2024 nag àndul ak yenn détails yi nii. Bu ñu kenn divertir ci détails yooyu noonu. Moo waxaat ko, waxati ko, te bii mooy dernière fois ma koy wax. Barthélémy Dias ak président Ousmane Sonko réeroo wuñu ci dara, te lenn boolewu leen lu dul bëgg seen réew, lu dul defar ëllëgu Sénégal.
Mais seen groupe WhatsApp dégg naa Barthélémy fan yi yëpp vocalu bindut, xam naa dina ci.
Xam nga loolu dafay mel ni moom laa lay wax. Xam nga tey am na ñoo xamante ni.
Tekkaaral gi ëpp gi
Non, am na ñoo xamante ni, Baye Assane, loolu laa la wax, ñu ngi tey ci mbir mi di wax te ànduñu ak mbir mi. Am na ñoo xamante ni tey, xam nga combat bi lan moo leen ci dugal? Alal. Am na ñoo xam ne combat bi visibilité moo leen ci dugal. Am na ñoo xam ne combat bi business moo leen ci dugal. Mais nag bu fekkee ni yow combat bi xool moo la ci dugal, man ñaata yoon laa dem kër président Ousmane Sonko te vidéo wu ma ko? Ñaata yoon laa toog ak président Ousmane Sonko te vidéo wu ma ko? Jaralu ma ko, du amul sens. Mais tey li ma wane mooy sama bëggeel, sama fonk bi ma fonk le président Ousmane Sonko, ànd ak moom ci Sénégal bi, bëgg ànd bi ma ànd, dëggu bi ma ànd, ànd nawle bi ma ànd ak Barthélémy Dias, te muy dëggu ci man. Loolu rek doy na. Li nekk ci xol yi rek doy na sëkk, mais pas mu lu visible. Tey Barthélémy Dias wax na ko, nee naa la ci émission boobu sànq da nga ma dagg sax, dafa ne bàyyi naa wax ci mbir mi, jëf moo des.
Jëf.
Li mu wax leer na naa ñi. Bi ko Moustapha Diop journaliste bi laajee, dafa ne ko man ak président Ousmane Sonko, nee naa ko bàyyi naa wax, fi mu toll nii jëf moo des. Wax bi jeex na. Nañu ni ko président Ousmane Sonko waxee gat sa gat sa. Fa lañ toll.
Gat sa.